Ahmadou Bamba jaajëf. Ahmadou Bamba jërëjëf. Ahmadou Bamba jaajëf. Ahmadou Bamba jërëjëf. Ahmadou Bamba jaajëf. Ahmadou Bamba jërëjëf. Kon mbokk yi, agsi nañu fi ñu daan agsi. Kon bu ko defee, waaw, oto bi na arrière tuuti. Waaw, mbokk taalibe yi, ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi yëpp, nañ jege si fii.
Sëñ Mamour Sougou, bismillah. Sëñ Mamour Sougou mu yëkkati xasida, ñu laytaaye ko jataay bii ginnaaw Alquranu Karim bi ñu yëkkati. Jàng nañu 18 kaamil, ñëpp xam ko ni loolu la ñu laytaaye bis bi, mooy 18 fan bu ne, 18 fan mooy màggal gi, bis bu nekk benn kaamil.
وإنما الأعمال بالنيات وعلمك ما لم تكن تعلم وسل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق أو جانب العارين والحسران لم ينهني درر نار الدنيا واختصني الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يبي علي وخادني بقاه بالغني. Ku sopp Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbind mi borom aras maas. Ku sopp Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbind mi borom aras maas. Pirim jëf ba laay wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas. Damaa yeb ci saxaaram ca laaju may paas. Sëriñ bee ko nuruk Moustapha ba ciw mool te di xulan wangalul si taxul ba di njool. Sa gaayib tey ni këtee na muy jateg maar te baatam dane collet ba tiimi laxyaar. Moom rëyul tuutul gàttuloon ba di nduuñ bu daaree du ko kekku daa saxoo muuñ daa ko wi sanaawu ka sara layla aw siraaju salaami wa naara layla. Ku sopp Sëriñ Seex Masamba, Sëriñ Bamba da daan muur di yor yetti kaalay joor rawaan yaa nga ko daan féete wàllu ndey joor. Su mu laay banee melxet sikkim ba ni blaas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Moom xeesul ba ne pecc foful di aw ñuul yaram waa nga tax mel ne jaani ngoolool te leerug yaramam Tax na cër ya xeereer, da daan julli ci baatin ba sakki ceeneer. Te ab xar kanamam day nuroog màggu weer, te nuurug bakkanam day nuroog gorus naar. Gëtam yaa gën a lamsal du rogg keeso. Borom kersa woon daawul dox di riisu. Sëriñ Bamba du geesu, bëtam la daan xool. Di jëndër bi di lamsal di xoole meew mool. Moom doxinam dafa simple, moo jekk ay mbir. Bu daan wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Melaw tànk yi rinkul, lasul, faful nooj. Sa xom njàppa taxoon lex ya lax ba sew róoj. Ci jéegoom ya duutul jéggeet yoonu jàkkaam. Ca tempam ma lay xalaat yoonu lislaam. Walam yen sa am masiya bi ardi Tuuba. Walam yabluxu tuulal jabaala leeba. Sëriñ Bamba leebul, barul, tërul xanaa teey. Te lamiñ wa takkul ku mu waxal da lay dee. Ku sopp Sëriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Léeg-léeg mu ne jël bi ne daal di ngóor. Du sëppi yaramam kaw ga mel ne bangoor. Loo noori jalaala yuri jamaala. Loo noori jamaala yuri jamaala. Fitam waa gën a rëy mel ne Abdou Jambaar. Amul soxla ci capitaine wëree wi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na depees. Xolom baa gën a leer lamp bu nu jafal mees. Bu cëree nelawit ruuga moom ma ngay xool. Su nekkul di bind booba ma nga yëri mool. Su gëtee nelawit ruuga dem aras moom. Xanaa war ci buraax mbaa mu war ci ay soom. Jërëjëf Sëriñ Bamba yaa mata àndal. Nee leen jërëjëf Sëriñ Bamba yaa mata àndal. Nee leen jërëjëf Sëriñ Bamba yaa mata àndal. Ku la am dootu ñàkk bay ñeetaan.
Jërëjëf Sëriñ Bamba, ku ko am dootul ñàkk bay. Ginnaaw loolu nag, kaddu yi lañ ciy toftatal. Kenn ku nekk ci ñi war a jël kaddu yi, 5 minute, 5 minute, buñ jullee timis wala timis ñu daal di yeewee ko ci jotaay. Bu kenn sànni ñam, kenn du ko sànni. Nañu wormaal ñam, ñam kenn du ko sànni. Nañu ko jokkalante ñi mën a am am. Jërëjëf. Kon Seydina Alioune Diop, bisimilah.
Mbokki taalibe yi, noo ngi jégalu bu baax, noo ngi jégalu bu baax. Ubbi na lépp, kon ubbi bi ak yépp dañ koy tënk. Waaye gannaaw bi nu santee Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, gërëmaat bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulullahi. Noo ngi tàmbalee sunu kaddu nuyu sunu kilifa, sunu sak, sunu sëriñ, sunu lépp, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Noo ngi koy nuyu Mbacké, di ko siyaar, di ko ñaanal gudd fan lool ak wérug yaram lool. Ñaan su borom sàmm ko, may ko li mu naal ci liggéeyal ko Serigne Touba lépp, mu def ci lu kawe njortam. Di ñaanal bu baax jëwriñam ji nga xamante bi nii moo yor kàddoom, muy Serigne Cheikh Mouhamadou Bachirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir. Di ko sant ci taxawaayam ak pastéefam ak kaddu yi nga xam ni mi ngi koy yëkkati waxtu wu nekk, muy sagal murit yépp, di leen delloo ci ngëm ak pastéef ak taalibe. Di nuyu mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu nag fii ci dëkk bi ki fi nekkal Serigne Touba, muy Serigne Saliou Touré, mi nga xamante bi nii Serigne Touba Cheikh Abdou Ahad ak i rakkam ñoo ko fi andi woon, ne ko demal Thiès, àggale waa Thiès ci Yàlla. Boobaak tey mu nekk fi ba 41 at, di dugg 42 at, mu nekk ci liggéey boobu ba defal nu lii mu nu defal lépp. Na nga koy siyaare, di siyaare ak njabootam gépp. Waaye di nuyu kilifa yi ci dëkk bi, di nuyu kilifa yi ci dëkk bi yépp. Kilifa yi nag xam nañu ñépp. Serigne Touba. Waaye nag buñ tuddee ci lim, duñu mën a tudd ñépp. Fa liggéey bi li ci am solo rek moo ñu def ko te Serigne Touba tax. Te ñi fi teew ñépp ñu xam leen, kenn ku ci nekk Serigne Touba defal na ko loo xam ni moo yeyoo sax ba moo gën a yeyoo ci ñun taxaw fii di wax ci kanamu murit yi. Waaye xëy na rek sëriñ bi moo ñu ko nattoo, loolu moo tax. Waaye kaddu yi xam nañu ni li ko waral mooy jëmmi liggéey bi. Waaye nun buñ sañoon dañuy jëf liggéey bi mu agsi fi rek, ñu bàyyi ko ak bokki taalibe yi ak kilifa yi fi teew. Kon kilifa yi fi teew yépp gis nañu leen, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Fii képp ku fi teew rek bëggoo daraja, képp ku fi teew rek bëgg nga Serigne Touba. Ndax ku fi teew ku nekk toogoo ci ab sées, te ay seex a ngi fi, ay sëti Serigne Touba ngi fi, ay doomi kilifaa ngi fi, ay boromi xam-xam, ay imam, ay jàngkati xasida. Waaye kenn ku ci nekk nangu naa bàyyi léppam ngir jëmmi Serigne Touba mi nga xam ni moo tax ñu teew fii. Kon yéen ñëpp xam leen ni seen cër xam nañ ko te nangu nañ ko. Noo ngi leen di siyaare, di leen jéggalu bu baax a baax, di sant mboolem ñi seq liggéey bi. Di ko tàmbalee nag ci daaray Alxuraan yi. Serigne Mouhamadou Sy wax na ko léegi, bi ñu xëyee jàng nañu 18 kaamil. Daaray Serigne Saliou Touré, Serigne Khadim Touré moo fa teewoon ak nag dongo ya.
Daara yi Serigne Mor Khary Gueye, daara yi Serigne Imam Mbaye Dia, daara yi Serigne Abdoulahi Dia, daara yi Serigne Saliou Diagne ak yeneen daara yi nga xam ni dañoo tënku ci biir daayira yi àndoon nekk fa ak murit yi. Kon foofu la ñu tàmbalee liggéey bi. Gannaaw loolu nag, kaddu yi ñu war a wax fii dañ koy tënk rek, ndax xam nañu ni bokki talibe yi war a ñëw, kenn ku ci nekk doy na ci sëkk. Waaye li may fàttalee mooy liggéey bii nun ñëpp a ci yem. Ñi nga xam ni ñoo doon teew di réunion guddeeg bëccëg, am fa ay guddi yu baree bari, ak ki nga xam ni dañ koo romb dem mu yëg Sëñ Touba ànd ci, ñun ñëpp a ci yem. Ñun ñu doon réunion dañ leen faa nekkal rek, waaye moomuñu ci dara. Képp koo xam ne noo bokk pas-pas, bokk yéene, boo dëkkee fii yeyoo nga wax, yeyoo ngaa jëf. Waaye nag ab liggéey faw ñu nos ko. Kon kenn fi dégg mu wax rek, yéen lay waxal, ndax ñun suñu liggéey bii ban ko àndee ba tey ci jëmmi Sëñ Touba képp lañ ko nase. Moo tax ku ñëw ñu yaatal la, ku ñëw yaa ngi ci biir. Kon del leen a xam ni liggéey bi Sëñ Touba la. Buñ ko yàq, buñ ko jaxase, buñ ko jëndee àddina, buñ ko wute ay cër, buñ ci xeex, buñ ci xuloo, nañ ko def te Sëñ Touba rek tax, ni baax yoonu murit baaxoo doxee. Kon yéen ñëpp na ngeen xam ne liggéey bi noo ko séq, noo ko bokk. Bu loolu jàllee nag, kaddu yi li ci war a jëm ci Serigne Touba, kaddu yi gàtt lay doon, ndax ñun ñii di ay murit, sëriñ bi danoo faggul loo xamante bi ni kenn amu ko te ñu xam ko bu wér. Sëñ Touba nee na li gën a néew ci nga xamante bi ni mën nañ koo wax mu tënk lépp mooy Sëñ Touba nee na ñi aju ci man di ay murit, ñooña ñoo féete kaw keneen ku ajuwul ci man ba yomal xiyam. Addina li muy bari bari ay nit ñu baax, li muy bari bari ay jaamukatu Yàlla, Sëñ Touba nee na inna alladina taallaqu biya faaqu xayruhum illa yawm alqiyamati. Gaa yi nga xam ni ñoo dikk jaayanteeg man, jox ma seen bopp, ñooña ñoo féete kaw keneen ku dul ñoom. Kon Sëriñ Touba moo nu gënal, kon murit moo gën ku dul murit. Sëñ Touba ko wax, te ku weddi ay waxam tabbi safara. Sëñ Touba nee na li kulli man biya taallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Nit mën naa gën te du texe, texe lu doy waar la. Waaye Sëñ Touba nee na ñi aju ci man ñëpp dañoo mucc ci nëx nëxi àddina, mucc ci nëx nëxi àllaaxira. Sëriñ bee na ko faggul. Bàmmeel la muy tàng tàng, la muy xóot xóot, la muy tar tar, Sëriñ Touba nee na sama taalibe bu ci tabbee ba keroog muy tabbi àjjana, diggante bi du fi gis dara lu ko soof, du fi gis dara lu ko naqari, du fi gis dara lu ko jaaxal. Wajaha rabbiya lahum bi lantiha baadal mamaati kulla xayrin yustaha. Kon nun Sëriñ Touba lim nu defal kenn amu ko. Léegi nag moo tax nun nii ñu war a gën a góorgóorlu nag ci nekkal ko. Bisam bii nga xam ni moom la nu woo muy 18 fan, lépp lu mu am ci diggam ak boromam ci la ko amee. Diggante boobu nag nattu yi ak fitna yi ak coono yi duñ ci jaar, ndax at mu nekk ñu am yuñ ci wax. Waaye gannaaw loolee ñu gorewaat bu baax ci liggéey yi nga xam ne na nga ko koy liggéeyal. Nu fonk màggal gi. Képp ku fi bàyyi ko, fa ngay màggale, fa ngay dal ak fa ngay jëf, nga góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo war a taxawee ci màggal gi nga taxawee ko. Bu loolu jàllee ñu tënk foofu, ndax murit yi ku nekk bu ñëwee dana wéyal lenn ci fi ma yemoon. Waaye jëfi bis bii, maanaam bis bii, xam leen ni amul kees, kenn du ko dencal dara, day ñëw rek ñu woote ko, murit yi jaayante. Waaye nag am na fere yu baree bari, waaye lu ci waay def, ka gën a barile ak ka gën a néewle ñëpp a yem. Moo tax mënuñoo tudd jëfi kenn naan moo ko def di bàyyi ka ca des. Waaye képp ku ci jëf, Sëñ Touba mi nga xam ni moo tax ñu koy def xam na ko, gis na ko te moo lay fay. Ñi seq liggéey bi it xam nañ ko, te it waxtu wu nekk xam nañ sa taxawaay ci biir liggéey bi. Loolu moo tax ñu baaxoo saa bu ñu taxawee fii ñu fàttali leen ni liggéey bi saa bu ñuy agsi fii day fekk mu des ay liggéey. Ñu bëggoon nag bala ñoo ñaan kenn ku ne ci ñun nga barkeelu ci addi Sëñ Touba joo xam ni bu nu jógee daañ ko mottalee li des ci liggéey bi. Loolu nag mënta ñàkk, ndax jotaayu murit moom jëf rek, te ginnaaw liggéey bi des na faw bala ñu fay jógee kenn ku ne ci ñun nga barkeelu lépp loo man ngir jëmmi Serigne Touba. Kon loolu yi mooy kaddu yi nga xam ni tabbal naa ko ci turu mboolem ñi seq liggéey bi. Li ci des nag ñu bàyyi ko ak yeneen jëwriñ yi, bu nu ñëwee daañ ko àggale. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan képp ku jël kaddu nga tënk lépp Serigne Touba rek te bañ koo génn, ndax lépp Serigne Touba rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yeggale liggéey bi. Kon Habib Sougou yaay jël kaddu, kenn ku nekk ñu lay sàkku rek 2 minutes. Ñëpp teew nañu. Waaw, sëñ Xaadim Fall ñu ngi lay ziar bu baax, yooyu moom it teew na ci ànd ko waa kuréel benn safar.
Jërëjëfe borom, jërëjëfe borom Touba, jërëjëf, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Ibrahima Fall. Li ci jëwrin Aline yëkkati mate woon na sëkk ci lépp loo xamante ni dañuy fàttaliku ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Issa Diène, la ko Cheikh Issa Diène waxoon ci liggéeyam bu siiw boobu mu doon liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ba mel ni ab baaraamam sax dafa des ci liggéey boobu. Ba ko borom Touba gisee xaw ko cee ñeewant, mu ni ko woon: Mbàkke, ak a neexoon ñu am ay xéewal yu yaatu ba delloo la njukkal. Sëriñ Touba lim ko tontu nag mooy: Issa, bu tolloon ni diggante asamaan ak suuf ngeen ma koy jox, du tax ngeen dab sama àq. Ñu ni ko: Mbàkke, ndees la ñuy def ba dab sa àq? Mu daan ni: ngeen xam ni naar bi moo fi indi xorom si. Kon day mel ni di ko jaajëfal rek ak di ko sant lañ deseel Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mënatuñ koo liggéeyal dara, mënatuñ koo defal dara, ndax lépp lu ñu xool ba jàpp ni dañ koo war a defal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, loolu mbiram la, moo ko def ci ñun. Ndax népp lu ñu mer rek ak lépp lu ñu am ak ki ñu gis di ñu naw, loolu jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko def suñu jëmm yi. Mooy la Serigne Moussa naan mooy boroom kun fa yëkkuun, moo donn Ahmadul Amin, moo tax amul xejj ak seen, mooy yërmande waa xarnu bi. Mu daan ni mooy muxtisaatu hadd naan di ki ñëw aaxiru zaman di ramb xeet wa jëm ji naan tuubaali ëxli xarnu bi. Kon yërmande ji nga xamante nii am nañ ko tey ak ëllëg, kenn mayuñu ko ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulillahi. Bu dul woon ak demam gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraani. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu, ñii defi seex, ñii di ànd ak naar yi, góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan ci sow jant fépp mel ni lambaay. Mu ni Seex Bamba ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla maay safi yu kullu jiili, maay Xaadim Rasool fii soodaani, maay ramm xarnu bi andi niiraani. Mu daan ni bur Yàlla signé jox yeneen bi mu signé, gaa yi jiital Bamba. Mu ni maay nama dalul islam, sëf leen ma, joor leen ma, dinaa ko jaamu. Koo dégg lu turam rëy rëy, lu darajaam rëy rëy, bu dul woon Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool matti sawara lay doon. Koo dégg nag, koo dégg bu dul woon Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool matti sawara lay doon. Ndax lépp loo xamante nii ab jullit mi ngi koy jariñoo tey jii ñu ne ak ëllëg gële ñu jëm, kenn ñu ko fàggul muy jëmmi Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasulillahi. Ndax daf ko wax ni yan ba nu yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanun ko, yaa ko fob raw gaa ya. Ñu ngi jéggalu.
Jërëjëf sëñ Habib Sougou, kaddu yi gàtt na waaye dal na bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñu jox sëñ Mor Sëy mu bi ci taxawaayam, ñëw na ci jataay bi ànd ak ñi nga xam ne mooy kuréelu benn safar, te moom mi muy jëwriñ ci dëkk bi. Ñu ngi lay ziar bu baax ci turu Cees yi gépp, maj mu honoré yi nii. Kon ñu ngi lay ziar sunu jëmm. Kon diir bii ñuy toog ci moom di ko waxtaane matul 50 minutes wala 30 minutes, war nañ ko muñ suñu digganteeg moom.
Di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem képp koo xam ne yaa ngi ci ginnaawam rek. Suñu kàddu nag tey dañ koy jëmale rek ci Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Ah, doy nañu référence. Murit defe naa ne amuñu fenn fu ñu war a xool furul ci Cheikh Mountakha rek, ndax moom de ku ko xool doo juum, doo jàdd, te doo am lenn lu la naqari, ndax Serigne Touba rek ngay gis. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Du tey ci liggéey sëñ Touba rek la def yitte. Kon nag te moo ni woon kàddug Yàlla gi nañ ko yëkkati bu mu laal suuf. Kon nag ñun ñëpp nañ am taxawaay boobu. Jërëjëf sëñ Mor Sey. Bu ko defee ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Ousseynou Ndiaye, mu ñaari 2 minutes moom it, incha Allahu rabbi. Sëñ lay fukka.
Nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. Déglul ma wax la la waral magal ga. Nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. Xat xaala Muusa xaadimul xadimi liman xawaa taqaddumal xadimi.
Yaa saayili an sababi taxsimi yawma xuruji seexina alxadimi min daari tudda bi Mbakke Baari biisni xawaali xal baraayal baari. Xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi saxri safar. At ak ñett lim bi leer su ngeen ma dégloo, tey ma dellu yeete ngir ñiy nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaji ka xam la mu xamul. Laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul. Gumba yi njaccaar laa ngi tee ngeen a wedam. Man ku xamul laajul, ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla no toppi waayam, mbaalu ko dal nam ko xul falaayam. Nan jéema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw seytaane xamey ndugalam, te jéema roy roylu rijaalu laay, te jéema royloo kullu jaani laay. Alxayru fi maxtaarul muxtaaru la fi lazi nufusukum taxtaaru. Xad jaakum min al ilaahi nooro. Ku sopp Sëriñ Tuuba jagoo kurwaala zinda nooru. Bamba jaar ak nooni Yàlla jara fil barri wal bahri wanaala daara. Seytaane, bànneex, bakkan ak duniya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi. Boobe sëriñ saa ngi naa ko fi absi. Xataltu fil bari la wax seytaana kab kaboo xayral waral awtaana. Addee Sëriñ Tuuba. Mbooloo mi, baat bi muy bëgg a wax, ku ko gën a forle, Yàlla na Sëñ Tuuba jiitu ci yow, Cheikh Ibra Fall mujj ci yow. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba. Kon ko defee ñu bind correction crédit connexion yi te waajal bisu Cheikhul Khadim.
Ko wax ca kaw. Jërëjëf Serigne Touba. Waaw góor na gën a foor. Jërëjëf Serigne Touba. Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall. Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, nan delloo suñu xel ci sëriñ bi te xam ne sëriñ bi ay gor yu engagé ñoo mën a liggéey ak moom. Sëriñ bi jaamu Yàlla la woote, dàquñu ko, di suñu lépp ñu yaakaar ko. Sëriñ bi benn bis lañu musa woo si loo xam ne néew na ci doole, muy bis 18 safar la wax mbokki taalibe yi: kay leen ngeen sant ma Yàlla. Kon képp ku nekk si ñun na bàyyi xel màggal gi te xam ne bis bi ñu Sëriñ Tuubaa woo ne lot na si, kay leen ngeen sant Yàlla, moo tax ñu dajee fii ñun tey di fàttali murid yi ne bis boobu 18 ci weeru safar tey mooy bis bi njëkk ba tax ñu doxee pont Silma, ñiy jóge Mbour 1, ñiy jóge R100, ñiy jóge fépp fasantikoo ci dëkk bi pour ñëw daje fii pour fàttali mbokki taalibe yi, fokkati ne murid yi ak jullit yi xam ne bis bi Sëriñ Tuubaa bi woo jege si na. Kon nañ ko waaj. Murid bu ne foo toog ba 18 yi jot nga noon sa waxtaan, waaye dénk sa bopp bu la kenn yóbbu ci leneen lu dul màggal gi. Nan ko waaj te li sëriñ bi woote dañuy ginaar ba gëléem, ginaar teewul kenn ki fi toog. Bu ñu bokk ci ganu Sëriñ Tuubaa yi, nan bokk ci ñuy teral ganu Sëriñ Tuubaa yi. Dem Tuubaa ba ñëw di photo woo ko sonat defoo leneen, boo dee benn mbuusum ndox jëndoo si jox kenn.
Dem dikk na màggal naa, màggali woo, da ngaa demoon tourisme, waaye màggali woo. Buñ bokk ci ganu Serigne Touba yi, ñun Serigne Touba lañ yaakaar tey, ma man yaakaar ëllëg. Nanu barkeelu, kenn ku ne daara ba nga bokk, bu la ci kenn mën. Kenn ku ne daara ba nga bokk, bu la ci kenn mën. Bu nu yaafu si màggal gi, nanu waaj màggal gi. Ginaar la woote ba gëléem, bu kenn am garaam ba xeeb ko, bu kenn yor gëléem ba naw ko. Nanu jaayante, bu kenn na ñëpp mën seeni sas. Nanu joxe addee Serigne Touba si daayira yi. Nanu waaj màggal gi, ndax xam ne màggal gi dafa jara miraasu. Benn bis bi jar miraas mooy màggal gi. Nan ci waaj, bu jaree jaay suñu alal nañ ko def, bu dee jaar suñu lépp nañ ko def, bu jaree tay suñuy kër nañ ko def, waaye nanu màggali. Jërë ngeen jëf.
Ñu teewluwaat tuuti rek, mbokk yi, ñu teewluwaat. Bu ko defee sëñ Resu Kanji mooy jóg. Baaxoo nañ nag suñ demee ba kàddu yi jeex, ju jeexee Xaban Gueye mi ngi fi, sëñ Mbay mi ngi fi ak yeneen jànkatu xasida, ñu teewlu leen, ñu def seen barkeelu, ñu daal di koy yeewee ko wàlle waajal màggal gi nga xam ne mooy 18 safar, incha Allah, di le 26 septembre 1800 2001. Jërëjëf.
Lii nga xam ne baaxoo nañ koo def at mu jot, ren di juróomeeli at ñu di ko def, tey mu def lañ toon tawféex bañ man koo defee ni nga xam ne nii moom lañ ko yéene woon. Mbokki taalibe yi, fii Sëriñ Xaadim Njaay daaneele ci soññee ci màggal gi, man fi laay ñëwee, ndax Sëñ Muntaxa mi nga xam si nii moo fi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci boppam moo wax ci ni màggal gii, nee na képp koo xam ne nii màggalu Tuubaa gi jàll na, saw yaram ci boppam yëgu ko, sa poos yëgu ko, dese ngaa màggal. Sëriñ Muntaxa moo ko wax, Sëriñ Muntaxa Géy moo ko jottali. Sëriñ Muntaxa Géy mi jàng fulk bi njaareem moo ni Sëriñ Muntaxa Mbàkke nee na màggal gi su ñëwee ba dem, murit bu mu ci manti doon bu ne, sa poos yëgu ko, saw yaram yëgu ko, màggaloo. Loolu nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ko wax te muy Sëriñ Tuubaa. Te ñun Sëriñ Tuubaa suñu diggante ak moom dañoo war a gore. Li ñu Sëriñ Tuubaa defal, Sëriñ Tuubaa la ko Maam Moussa ko waxoon rek moo ci ne. Maam Moussa ko nee na ko: Mbàkke, defal nga sa bopp ba defar say bopp, ba defar ay jàmbur, nga jàpp sa njàmbur ba ñépp jekk, nga jàpp sa njàmbur. Defar nga sa bopp ba defar say bopp, ba defar ay jàmbur ba ñépp jag, Mbàkke, nga jàpp sa bopp. Sëriñ Tuubaa gore. Kon ñun lu ñu war a def suñu diggante ak moom, lu ñu ma ñàkk, lu ñu tële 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 tële, am na lu ñu man suñu diggante ak moom. Gaa nag am ngeen lu ngeen ci firndeel tey jii. Wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ne ci yéen fa mu bawoo ba ñëw fii, wax dëgg Yàlla ab diir la, waaye ànd ak loolu lépp na doon ndorte ci fi ñu jëm, muy bis bii di 18 fan. Loolu rek la bis bii di tegtale. Bis bii moo jëkk ci weer wi. Dañuy fàttali mbokki taalibe yi li ñu fi indi te bañu fi mooy jaamu Yàlla. Waaye ñun murid yi suñu lépp mu ngi tënku ci liggéey Serigne Touba. Waaye Serigne Touba du naxee de, waaye kenn mënu koo nax. Nañu xoolaat suñu bopp. Billaahi wallaahi taalaahi, Serigne Touba du nax kenn, waaye kenn mënu ko nax. Te nu waay tàbbee ci moom xam na ko, te noo toll ci moom rek mu toll ni ci yow nag. Barki Serigne Touba, nu waay toll ci Serigne Touba, Serigne Touba toll ni ci yow. Kon fu waay yemale sa bopp ci Serigne Touba, ci yow la. Te ci jëf la ñuy rawantee. Maam Cheikh Rafal nee na ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf du mën a nekk. Barki Serigne Touba, jëf rek moo tax. Kon foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, ndax li matoon ci kàddu, li matoon wax lépp, mbokk tali bi jiitu wax nañ ko. Jërëjëf.
Mbay Mbuub am na lu ma waajaloon ci sëriñ bi, mooy bakk ba muy bakk sëriñ. Loolee nag sunu jëmm yi rek moo taxoon gaañu. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci jataay bu ñu mën di dem. Màggal gi nañu wàññi connexion yi jënd di ko jox waa Orange ak gars yi. Maa ngi jégalu te waajal ko bis Sëriñ Tuubaa bi, sëñ Xabaar.
Safaru bamsasin junnatun, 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 safaru bamsasin junnatun. Saatali rabbal bariyati badan, saatali rabbal bariyati badan. Asad xaablu man xalawni bidadan. Fadaytani, fadaytani rabbi bisin wa halal. Shashad ani daka biwalan. Rafata ma shaara liyawma batan. Minni munawira bi fatin li xatan. Barakta li, barakta li fi.
في من جلا ومستكن والساهر والباطن فيك سكن. ملكتني ما احتجت لي يا الزمن، وكنت لي بالانتهاء بالأمن. شاقيتني ما بقيبك احترا، سافت جملة خلاتي بقرن. شهدت لي بمن كفاني محن، يا من لفلكي بفيدك سان. جسبت لي سر النفا سيفة بقل فاء منهم ليس نفعتني بذي الفروج والسنن والسي والأمراك. عسمت منا نبهتني أسرت عن ياسا، يا من لحو مني تام لتسن. هربت حدا بمن ربي لحن لقير در وحبي لم يحن. تيسي الأمراض صحة البدن ودحر بي محرجا بيدا. الله جل أحد وهو الصمد. الله جل أحد وهو الصمد. الله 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 جل أحد، الله جل أحد وهو الصمد، وهو الصمد، وهو الصمد. الله جل أحد وهو الصمد، ليس له من والد ولا ولد، ولم يكن جل له كفوا أحد. وسرمدا بالملك والحمد انفرد. أشهد أنه الإله الواحد، وأنا مسرها سهدت أن الله رب الخلق، وأنا مسر الحق، وما سناك إلى كافة للناس بصيرا ونصيرا، وما سناك إلى رحمة للعالمين. شيخ إبرا فال حفظت رجال، شيخ إبرا فال حدث المجال، إبراهيم فال.
Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, mbirum temps la, mbirum temps la, ñu jég.
Kañ fi Seexanal Xadim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadim. Xerewlu leen ma kañ fi Seexanal Xadim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadim. Mooy xaritu Njol Makka kay xayrul anim, moo di donop jaajëfe Ahmadul Xadim. Mboolem kuréel Yàlla yeqe jam ya, ñoom ñépp nga maase naan ko Ahmadul Xadim. Bur Yàlla jaajëfal na ko, gërëm na ko, Njol Makka it bég na ci Ahmadul Xadim. Te waa Badar yam àndaloon ba muy tukki, ñoom ñépp a maase naan ko Ahmadul Xadim. Lii moo waral ku di jullit tey bu wéral, war ngaa gërëm xaw suba Ahmadul Xadim. Na ñépp maase jaajëfal borom Tuuba, ngir dafa war ndax moo di Ahmadul Xadim. Nee leen jaajëf borom Tuuba, nee naan jëf. Ku ma soppal Xaadim loxo ca kaw, nee leen jaajëf borom Tuuba. Jaajëf. Sant Bamba war na jaam, nee leen jaajëf borom Tuuba. Jaajëf. Ku ma soppal Xaadim loxo ca kaw, nee leen jaajëf borom Tuuba. Jaajëf. Ba ab murit dafay sant borom Tuuba. Ab murit dafay sant borom Tuuba. Ab murit dafay sant borom Tuuba.
Dafay sant borom Tuuba. Ab murit dafay sant borom Tuuba. Sëñ Mbay.
Ku munul ba woo lu yàqu yawa. Jamono ji
Sëñ Bamba fi ne. Ku munul ba woo lu yàqu yawa jamono ji. Sëñ Bamba, Sëñ Bamba daa yaatu, daj na kapp fu ne. Kër Sëñ Bamba yaa ngi dal leen. Sëñ Bamba fi ne. Sun maam yi fi ne woon te jaar porte sans retour ba ca Gore, bun del si woon wax la ni fii sunu maam yi fi ne woon te jaar porte sans retour ba ca Gore, bun del si woon wax la ni fii. Mboolem réew yi jamono ji am na këram bu fa ne, foo ci dem murid yi dalal la naan la Sëñ Bamba, Sëñ Bamba fi ne. Nee leen ma moo fi ne. Sëñ Bamba fi ne. Sëñ Bamba fi ne. Sëñ Bamba fi ne. Loxo ca kaw, Bamba fi ne. Moo ma Bamba fi ne. Loxo ca kaw, Bamba fi ne. Ma Bamba fi ne. Loxo ca kaw, Bamba fi ne. Waaw, ku bëgg Sëriñ Bamba defal nii nu magal ko, jar na ko. Ma Bamba fi ne. Loxo ca kaw, Bamba fi ne. Yal nañ ko teewe déwén.
Murit yi, kaddu yi ni leen ko bëggee woon, defe naa képp ku fi teew gis nga rafetal gi murit yi def. Nii ñu ko rafetalee ba ñu ci mën a barkeelu, ñëpp barkeelu ci. Ñi fi barkeelu ñoo yóbbaale ñi des ñëpp. Léegi nag, benn fanu safar dafa am ñetti départ, te dañoo bëgg départ yi bari. Départ ca R100, waaye R100 ñu ngi leen di sant ci njiital Serigne Mbaye Sarr, sëñ Modou Mamoud Soumaré, Serigne Papa Gueye ñoom ak Serigne Mor Sey. Départ bi nekk pont bu Cité Senghor, ñi ngi sant jëriñ fa bàyyi ko yëpp, sëñ Khadim Ndiaye ñoom ak Serigne ma mo Sougou, sëñ Abib Sougou ak mboolem jëriñu daayira, sëñ Papa Ndir ak sëñ Lay Fukañ. Départ Mbour 1, jàmbaar ku bëgg sëñ Tuubaa, ku woyof, muy Serigne Mamor Sougou moo fa féete ak Serigne Mor Silla. Ñoom ñaar xawoon nañ cee néew doole, waaye nag am na ñu leen jàppale bu baax ba ñu am ren départ bu am solo. Serigne Khadim Saw ak Serigne Khadim Thiaw ak mbokki taalibe yi fa jóge yëpp, ñoo ngi leen di sant, ndax ñoom ñoo gën a sori ab départ, ndax boo doxee rond-point Mbour 1 ba ñëw Sonadis, doog a ñëw mairie, sonn nga. Kon nag ñoom départ Mbour 1 ay boromi jom lañ, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye nag dafa am télé boo xam ne dañ ko bëgg a sant sant gu wér, muy télé Thiès TV. Liggéey bi ren la am 5 at bañ koy doog a door ba tey. Saa bu ñu waxee ñu ni ñu ñëw leen ñu ànd ko ngir Sëñ Tuubaa, duñ ñu laaj dara. Pape Sylla ngi nii toog, mbooleem waa télé bi tey ñëpp a génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Alaaji Wade mi directeur bi yebal leen ne tey bu kenn dem fenn fii ba minuit, waa benn fanu safar la ñuy jëlal tey. Loolu nag ñu ngi leen di bàyyi ak Sëñ Tuubaa, yàlla Sëñ Tuubaa yëkkati, Sëñ Tuubaa fay leen, dafa leen lu kawe njort. Mboolem site yi fi ñëw, site yëpp mën nañoo tudd ñëpp, ndax ñëpp ñoo leen woo, ñëpp ñu ngi leen di sant. Bu ñu noppee nag, yéen site yëpp, balaa kenn dem, ku nekk ñu gisante ak moom, ku ci aajo ñu defal la ay kaddu, ñu def ko ci yow nga doog a dem. Képp ku fi teew nag, ñoo ngi lay sant. Waaye nag soxna yi, jërë ngeen jëf. Dox bi, naaj bi tàng na te metti na, waaye dañ koy jaayante ngir Sëñ Tuubaa. Xale yi noonu, ba ci mag ñi, am na ci ay mag yu màgget, waaye dañuy soox di ànd ak ñun ba agsi fii. Kon nag ñu ngi leen di sant. Bu loolu jàllee nag, ma bëggoon ñun ñëpp ñu gën a bàyyiwaat xel suñu kilifa gii di sëñ Saliou Touré. Li ma koy waxal nag, li ma ciy wax xam ngeen ko. Moom diggam ak Cheikh Amadou Mountakha lu yàgg la, lu rafet la. Cheikh Amadou Mountakha moo ñu wax keroog bi ñuy yóbbu addiyee Thiès ci université bi ne moom daara yi Serigne Mor Mbaye Cissé laa ko fekk. Jotaay bii ma toogee tey, moom sëñ Saliou Touré moom moo ko jëkk a wax. Waxoon na ma di nga dem ba nekk Serigne Touba, booba sax man xawma ci sama bopp dara, nii la ko waxee. Sëñ Saliou Touré ba fii mu nekk, ñàkk koo gis ba ñàkk koo dégg bu mu tax kenn jàpp ni fam taxawoon dimb diggam ak diggante taalibe yi ak sëñ Touba dafa jóg, déedéet. Te nag war nañ koo sant ci mel ni mbir moo toog fii ci Thiès di jàng fulku masun ba àggal ni yombal xiyam bu kenn naree jóge Thiès dem safara, man Saliou Touré na ma Yàlla tabbal safara te kooko mucc. Loolu dama ni loolu rëy na, loolu rëy na de, loolu rëy na. Sëñ Saliou Touré moo jaayante loolu diggam ak waa Thiès. Kon nag Liggéeyal nañu, yee nañu, xamal nañu, dox na suñu diggante ak safara. Yal na ko Yàlla doole sàmm te wéral ko. Nee woon na Sëñ Tuubaa mi ko fi indi moo ko jox bët bu rëy bu muy xoolee ñëpp. Lu waay nekk xam na ko, bu ca duggee ak bu mën caa dugg rek. Mun ñu ko ñàkk a sant ndax Cees gii ñu ne tey lu ñu xam ci Sëñ Tuubaa moo la ko dimbalee. Kon nag nañ ko doolee bàyyi xel te di ko ñaanal te ànd ak moom ci liggéey bi, te xam ni ay ndigalam du fi jóg. Mooy ndigali Cheikh Amadou Mountakha yi, mooy ndigal doomam Sëñ Cheikh Amadou Bamba Touré, mooy ndigali yoonu murid yëpp rek. Fu ñu toll ñu bàyyi ci xel. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen balwaq, di leen baal. Lépp mat na. Sëñ Touba, liggéey baa ngoog, borom Touba, liggéey baa ngoog, yow rek yaa ko moom. Jébbal nañu lépp Mbàkke, lépp def nañ ko sa hadiya. Ba ñu déparé ba agsi fii, jaajëf yi ñu wax yëpp ay milliards la, waaye Mbàkke xeeb nañ ko. Noo ngi ci boole tuub ak toroxlu ak jéggalu, di jaayante waat ak yow. Tey ñaan Mbàkke nga téyel nu sa bopp, def nu say murit. Lu mën a xew, yow lañu gëm, yow lañu bëgg. Mbokk taalibe yi, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.